المنتقى خير البرايا محمد. سلاميك خلد يا إلهي بهمتي. على المنتقى خير البرايا محمد. سلاميك خلد يا إلهي بهمتي.
Salaamaaleykum mbokki zone nord, mbokki Médina Fall. Mody Diouf électroménager d'abord moo leen di nuyu, di leen sant ci confiance bi ngeen am ci moom ci 2 at yi ginnaaw. Population bi, gis naa niñ ma taxawoo ci seen remerciement ci li ma leen permettre xale yi ak les jeunes couples pour ñu équiper wu. Yàlla def na lii laa doon liggéey Ndakaaru bi ma retraité, moo faire bénéficier wu ci quartier bi. Mais puisque léegi réseau yi dañ leen centralisé, maa ngi adressé presque quartier yi ëpp doole ci zone nord. Suma boutique mi ngi situé ci quartier Médina Fall, jàlloog pharmacie Lamp Fall. Maa ngi spécialisé ci vente ci électroménager, maanaam téléviseurs yi, congélateurs yi, vertical, horizontal, même ordinateur sax dinaa ko def pour les élèves et étudiants, surtout que xale yi nga xam ne dañu jàng. Surtout que man ku xam Mody Diouf xam nga ni c'est un militant de l'école, ñuy jàppale xale yi. Donc képp ku am sa doom mu war a jàngi école, mu nekk à l'université, mu war a nekk dans le cycle secondaire, nga xam ni njàng mu bees mi li ci ëpp yëpp ci machine yi lañ koy defee, na nga ma sees, dinaa la jàppale ci ay conditions yoo xam ni mën nga xale bi mën na ci bénéficier d'un ordinateur mu koy fay. Mais jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci groupement itam di yëngu ci affaire frigo yi, surtout aluminium yi itam, jàpp naa ni man ngeen a ñëw. Bu ngeen ñëwee dinaa leen jàppale, surtout ak tabaski bi jub si. Chef de ménage bi nga xam ni itam mi ngi ci këram, frigidaire am panne, mu am problème, amul lu mat, kooku itam bu ma seet seet am na nu may jëflanteeg moom. Li ma ci tënk daal mooy wax dëgg Yàlla rëccu ma ubbi boutique bi ci quartier bi, parce que d'abord xam naa ni li manqué woon Médina Fall mooy une boutique en électroménager. Te it produit yi ma fi jaay itam, c'est des produits yoo xam ni haut de gamme la, c'est garanti sur une période minimum 2 ans. Problème bu ci am, man maa ko jël en charge. Bu dee affaire télévision itam, am na ay télévision numérique yi mujj xew, dimension bu nekk, marque yi am solo, Samsung, LG, Philips, yooyu yëpp dañ ko garanti. Maanaam daal ci tënk, li ngeen di jóge fii di dem Ndakaaru wala ngeen di dem fii biir Kees di fa sonni, di jël seen alal di ko enrichir keneen, jàpp naa ni mën ngeen a seen dërëm boobu, surtout yéen ñi dëkk Médina Fall ak quartier yi ko takkaloon, seen dërëm boobu mën ngeen ko investir, réinvestir ci quartier bi, mu jural leen dara. Waaw, wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee rek, rëccuwuma ko. Maa ngi remercier surtout les jeunes, surtout élèves, étudiants yi nga xam ne am nañu confiance ci man. Chaque fois bu ñu amee problème mu machine, ci man lay ñëw. Jigéen ñi nga xam ne dañuy wut itam ay congélateur aluminium di ci liggéey, ñoom itam amul 2 fan, 3 fan yoo xam ne dinañ ñëw fii ni ma: "Pape Mody kat, man maa ngi lay sant", parce que salariés yi sax faaleetuñ leen. Li ñuy gagné par weer, ñun ñi nga xam ne ñoo ngi yore suñu congélateur di ci liggéey ci suñu kër, ñoo ngi ci jàppale suñuy doom, di ci jàppale suñuy borom kër. Xale yi nga xam itam dañuy door a takki sëy, am jafe-jafe ay matelas nangam ak nangam, bu ñu ñëwee itam dinaa leen wutal ay matelas pneumatique. Bu ñu nee ay salariés, amul problème, bu ñu joxee une avance, ci des dinaa xool ni ko mën a étaler. Ñi nga xam ne itam du ñuy ay salariés ci dëkk ci gox bi, c'est vrai que man xam naa leen, xam nañ ma. Généralement li may condition bi moom mooy une garantie morale: indil ma sa kilifa, boo ko indee kooka bu ma doyee mën naa jëflanteeg yow. Wax dëgg Yàlla daal réccuwuma ko. Bu doon 10 nit laa doon jëflanteel daal bi ma ubbi boutique bi ba yow, ma ne la juróom-ñaari, juróom-ñett yëpp jox nañu satisfaction. Di sant nag Jacques vraiment ci taxawaay bi mu taxaw ci quartier bi moom itam. Di leen féliciter yéen itam, yéen ñi nga xam da ngeen avec le système de centralisation des réseaux. Loolu itam maa ngi leen ci féliciter, parce que nit itam buy liggéey, nit boo liggéey boobu dafa war a am ay progrès. Xëy na da ngeen daan dem en ordre de bataille, dem ngeen ba sentir ni jamono bi laajatul loolu. Avec la mondialisation, on doit partir en rang serré. Xëy na nag loolu avantage yi xëy na ñàkkul am na yu ngeen ciy gis, mais je crois que avec le temps di ngeen ko gën a gis. En tout cas daal man maa ngi leen di souhaiter vraiment une bonne chance, di féliciter surtout Jacques.
Ci travail professionnel bi muy def au niveau du quartier, mais surtout avec esprit de discernement. Doom la yoo xam ne ñun dañ koy béggee, mais surtout de dañ koy sant. Xam nañu son professionnalisme, mais war xam nañu itam liggéey bi itam wax naa dina ko façon, dina ko def aussi d'une avec façon boo xam ne dina ci jàppale nit ñi. Loolu daal laa amoon ci tënk lu may wax population bi. Na ngeen ñëw ci boutique bi. Encore une fois de plus, tabaski bi mi ngi jub si. Bu ngeen ñëwee di ngeen équipé wu ci en électroménager, congélateur yaa ngi fi yu bees, haut de gamme, yoo xam ni sax jàpp naa ni sax même bu ngeen demee biir dëkk ba sax du ngeen ko fa gis. Yooyu nag c'est parce que dama am ay fournisseurs agréés yoo xam ne Ndakaaru la ñu ne, à l'extérieur, yoo xam ne ni dañ ko am. Am naa ay armoires yoo xam ne c'est des armoires importées. Am naa yoo xam ne ay coin, ay meuble de coin la. Yooyu itam ñëw na, mi ngi fi. Ñooñu itam, les jeunes couples, ku ci bëgg a préparer sa tabaski aussi itam, boo ñëwee dinañ la ci jàpp. Waaw, li ci des nag ma jox sama doom bu jigéen bi mu eggale sant.
Salaamaaleykum mbokki zone nord, man la Kiné Diouf, madame Kane, di gérante boutique Mody Diouf électroménager, nekk fii ci quartier Médina Fall, en face pharmacie Lamp Fall. Man nag, comme li ko sama papa waxee rek, ñu ngi fii ci Médina Fall di jaay bépp matériel électroménager. Képp ku am difficulté daal ci sa kër ci problème mu d'équipement, boo ñëwee fii soobee Yàlla sa aajo dina faj. Maa ngi woo ñëpp, di woo sama mbokku jigéen ñi, di woo nag sama quartier, quartier Kër Cheikh, bàyyi ma kenn, di woo ñëpp. Waaw, ku ci ne li nga yor, loo yor rek, boo ñëwee fii di nga am soobee Yàlla li nga bëgg. Ñu ngi fii nekk ci en face pharmacie Lamp Fall. Numéro téléphone bi di 77 630 53 73 wala 77 246 50 94. Ñu ngi woo ñëpp nag, maa ngi woo sama mbokk jigéen yëpp, di woo samay dëkkandoo ak samay xarit, di woo ñëpp daal, bàyyi ma kenn. Merci beaucoup.
إذا قلنا بالورى على كل مخلوق بخلق تسند مديه رسول الله لي خادم النبي ولي ليس ينود